Serigne Mbaye Sy Mansour nee na président Bassirou Diomaye Faye, génneel bànneex ci sam xel, génneel it noflaay ci sam xel, ndax yii moom noppi nga koo am. Li fi ak yaa ngi dégg, monsieur le président, xamal ni yii moom dootoo ko am. Vraiment mu nekk discours bu dëggu boo xamee ni am na solo lool, parce que li tax mooy jàpp naa ni nit kat buñ la jiitalee, dénk la lu toll ni mu réew, war nga mën a xalaat leneen lu dul bànneexu wala noflaayu wala ñi ànd ak yow it nga leen di seetaan ñu koy def. Te fekk ca jamono booba ña la dénk réew ma ñoo ngay dund jafe-jafe yu metti, lu demee ni mbënd mi wala dund gu seer gi. Moo tax discours xalifa bii ci kanamu président Bassirou Diomaye Faye, vraiment discours bu matale la. Waaye xalifa bi it waxaat leneen président bi loo xam man bi ma ko déggee dafa am lu sama xel mi dem. Moo da koy fàttali ni ko réew mii nga xamee ni kat moom nga yanu, fekk nga ko ci crise yu metti. Waaye crise yooyu ba ca gën a metti mooy crise bii di crise autorité. Crise autorité, parce que li tax mooy nit buñ la jiitalee, amaana dangaa war a mën a mat li tax ñu jiital la. Li tax ma ne bi mu ko waxee sama xel dafa am lu dem, mooy kii di Ousmane Sonko dafee mus a toog ni réew mi di réewum Sénégal amul benn problème, waaye benn problème rek la am, muy problème autorité. Problème autorité, lii la Ousmane Sonko waxoon. Jamono ba mu ko waxee nag, bëri woon na ñu tëboon di dal, rawatina ñi nekkoon ci wetu Jomaay te bëgguñ koo tàqaleeg moom, comme si que di ko gëmloo ni ko waa ji kat yow la respecté wul, parce que bu toogee ñëpp di ko seetaan mu ni réew mi amul wala problème mu autorité la am. Lim ci jublu mooy tuutal la yow mi nga xamee ni yaay kilifa réew gi. Fekk jamono booba la Ousmane Sonko doon wax, bëri woon na ay kilifa yu ko seetlu woon ci dëkk bi, waaye amaana moom moo nekkoon première responsabilité bu waroon a mën a toog ca jamono booba wax ko, te noonu la ko defe woon. Muy réew mi problème mu autorité la am. Moo tax bi ma déggee xalifa général bi, ndeysaan, yàlla na fi yàgg te wér, di ko fàttali président Bassirou Diomaye Faye ci crise yi am ci réew mi bi muy doog a ñëw, crise ba ca gën a métti nag mooy crise autorité. Dama ni waxi Ousmane Sonko ji de dellu si na, dellu si na. En tout cas xalifa général bi, dénkaane yi nga xamee ni dénk na ko président Bassirou Diomaye Faye, te lépp di dellu si ci jàmm ji ñu bëgg ci réew mi ñu mën koo am, dal gi ñu bëgg ci réew mi ñu mën koo am, maanaam jafe-jafe yi ñuy dund ci réew mi mu mën ñoo dëddu, mooy dénkaane xalifa bi ci kanamu Jomaay. Li ñuy ñaan nag mooy président yan na dégg dénkaane yi te jëfe ko. Xalifa bi ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér ba mu yàgg a fekke ay gàmmi gàmmu, te heure bu ñëwee fekk ko ak sagoom.